Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbokk yi, di am mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen. Tey di am mbégte dalal ki nga xamante ne mooy suñu frère Pawlish Mbaye. Ñu yàgg am ak moom jotaay, waaye tey ñu ànd ko ak suñuy nattaango waa Senbuzz ci waxtaan boo xamante ne waxtaan bu am solo la. Ñu fas yéene partagé ci yenn actualité yi nga xamante ne aussi jot na fee jaar, waaye leneen li nga xamante ne aussi sénégalais bëgg nañ ci waxtaan ak leeral yu am solo yi nga xamante ne aussi gis nañ mu koy def ci digganteem ak ki nga xamante ne wala ci diggante Wally Seck ak Sidi Diop, ginnaaw jàmm ji nga xamante ne dox na seen diggante. Ñu dalal ci suñu frère Pawlish Mbaye. Ma am mbégte bu baax a baax a baax tey ci am ak yow jotaay. Ñu baale rek nga nuyoog mbokk yi. Pawlish, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, maa ngi salaamaaleykum nag, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, ah, di nuyu Senbuzz, di nuyu yéen ñëpp, maa ngi nuyu. Li tax tey jotaay bi am dafa war a am parce que moom man damaa mën a xuloo, xulookat laa. Booy kaf ma kaf, soo magee nekk mag ba waxtaan ak man, ma nekk xale ba tontu la. Moo tax émission bi tey ma jël leen, woo leen pour tontu ko fi ma ko war a tontu, muy site bu mag bi, surtout xale yi, site yu xew yi. Moo tax tey ma ñëw pour tontu leen, ma tontu ko. Di nuyu Sénégal yëpp nag, képp ku tur sa sant, di nuyu ñi may seetaan. Tey nag damaa ñëw pour tontu rek, après génn naa dem tëddi. Tontu ma tax a jóg tey, tontu.
Tontu moo la tax a jóg tey. Waaw. Macha Allah, ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu, xam naa dinañ waxtaan ak yow ci tontante bi nga xamante ne moom nga fas yéene def. Waaye ni ko olof di waxee rek, yow produit wu Senbuzz nga ak Sénégal Buzz. Ah, yow foo yegg ginnaaw Yàlla dañoo jàpp sa carrière. Ah, mais fi may dooree ak yow ci waxtaan bi, Pawlish, tey damaa bëgg balaa ngaa dugg ci tontu, ñu waxtaan ci diggante Pawlish Mbaye ak Wally Seck, seen jaar-jaar, seen xamante, li nga dund ak moom ba fi ngeen yegg si tey, ñu soogee ñëw ci yeneen yi nga xamante ne moom Sénégal yi gis tey.
Waaw, loolu su ma koy wax fii lay fanaan. Loolu su ma ko bëggee nettali, ñun ñëpp duñ ñibbi, fii dañuy fanaan te fii kër jàmbur la. Du dëgg boo fi wax wax joo xam ne dañ fiy yàgg te maag Wally pour ñu waxtaan ko, loolu longu longu diire la.
Nañ tënk.
Merci, ñu tënk waxtaan bi tuuti. Su ñu xamante noonu, xamante bu normal, xamante boo xam ne xamante bëggante la, xamante bu tranquille, amul benn muscle, amul xamante yu métti yooyu, ay xëccoo kii kañ photo, ay xëccoo kii bëgg naa ko, déedéet. Xamante normal ci fi ñu xamante fi la nit di xamante nitam. Boo bëggee rafet fa ngay dem, muy Cheikh Makan, fa lañ xamante. Moom muy watu may way wayu àll jóg di way Cheikh Yérim Dumbaan bu ko fàllaa mbay ba lu ko demandé mbay Yirim Alaaji Samba na man na taaw yirif mu uuf njaboot gi biram borom Yàlla ne ci Yirim Dumbaan bari ñu jooy na géej gi wén na may déglu way woowu, muy sëtu muy maamu kii maamu mba su maamu Maamu Boy Niang ko koy sëriñu géwël yi mooy Cheikh Yérim Ndumbaan.
Boy Niang.
May déglu way boobu àll Jóob di ko way far waa waale gis ma ne makan kii kan la, man ma ko ne ko kii mooy Abdoulaye Mbaye. Pawlish bi ñëwagul. Mu ne ma man dama laa bëgg yow. Xam ne loolu waale ba ma bëggee yàgg na. Laa la ci temps bi ma meloon gàtt, samay tànk weex te heure ma heure ba yàqu nag, ma heure ba yàqu, billaay samay tànk weex tàll. Ma heure foofu ma saan gis samay sa naan kii ma heure ba yàqu dara mënu ko dindi. Mu nekk ak man ay xarit, ñu bëggante, ñu bëggante te Yàlla tax. Mu invité ma soirée, sonn moo tax ñëw ma ak tamit li man tëdd moo metti nag, ma mënoo ànd ak faa noo waxatu bëgg a di dem soirée parce que heure dafa metti. Ndoxum siti bu metti jàpp ma. Man mu ne ma ñëwal soirée, mënu maa ñëw soirée parce que sonn naa boobu. Chaque jour maa ngi nelaw, entraînement lay xam te nelaw dew ma. Ñu daje samedi almadi, mu ànd ak Bouba Diop, ñu yore dibi, ñu jëndee ko dibi te ñu jëndee ko Brioche Dorée, dibiteri kayit ni kii dibi kayit bu bari. Waaye ne ma copain nañ dem, sama jabar xam la. Mu yëgal ma ci boobu mu yor criseur. Xanaa xam ba ma duggee coto bi, sama fii dafa mel ne day toj ndax kilim bi, parce que boobu xaw ma kilim. Sama fii wow kongo, ma mel ni ko mbooya.
Xam boo xamul clim bu moom mel na ku mooy rus naa ko wax wàññi clim bi, rus naa ko wax, xam naa muñu ma ko wax ba mu yokk clim bi. Xanaa damaa bëggoon a rey, intention rey ma la jëloon. Mu yokk clim bi ba bëgg a dee. Ma ne kii xaw ma lu ma dara, kii dafa bëgg a rey wala dafa bëgg a dagg sama bakkan, sama bakkan woo kongo, sama yi woo kongo. Léegi chaque instant may tisool te xamul li may tisool. Mu ma la moo dal? Ma ne ko non, dara, damaa man damaa synergie boobu di synergie, clim bi mi ngi may bëgg a rey. Ma ànd ak moom, mu yóbbu ma kër këram, taalaat clim bi. Ma ne kii ba dama fay génn tey dina ma rey. Muy clim voiture, clim chambre. Ma ne kii dina ma rey. Xam nga nit boo xamul clim, boo tëdd clim da ngay nelaw. Ma tëdd clim nelaw.
Tërëm.
Barke Seydou na man nelaw. Moom ma yéex man clim bu la jàppee da ngay mel ne lu fett, sa yaram day fett, sama yaram bi sama yëpp wow. Ma Ma weex tàll.
nga gën a weex.
Ruus naa fëgg ko ni ko damaa bëgg a ñibbi sama waa ji, xaw ma nu koy fëggee. Ma ne xaaral ma tëdd rek. Léegi bu jógee damay obligé, billaahi wallaahi, man dama doon taal kër jàmbur, taal gaz bi pour mën a dugal sama loxo pour jaaroo ci kii ci waañ bi pour mën a tàngal sama yaram bi, ndax clim bi boobu xaw ma clim jàpp na ma, xaw ma luy clim, billaahi wallaahi. Clim man ci armeeru Pikine laa ko ci margo Pikine laa doon gis ak clim, margo yi Pikine laa doon gis clim bi.
Boobu
Margo Pikine nag laa doon gis da ngay def.
Jamono jooju yaa ngi doon dund galère bi nga doon wax. Ci néeg yu seen yi.
maa ngi Sonnoon sonn bu metti, nekkoon ci ay guddi yu bës tegu, ma sonn, nekk cas social normal, amu fu ma dëkk. Njaka Caam, yal na ko Yàlla xaral, sama papa Njaka Caam jëlee ma Pikine indi ma këram. Ci laa xamante ak Waly, xamante boo xam ne ndimbalu suñu borom la, xamante boo xam ne personnalité la, xamante boo xam ne digne la, xamante boo xam ne ànd xol la. Mu jël ma nag ba muy ànd ak man, kenn nga loolu ànd ak man. Boobu nag El Hadj, ba ma mësaan a gis sa xol day tàng, parce que nit ku weex rek doy na histoire àddina. Après bu boole ci heure ndoxum siti, loolu dara gënu ko metti. Mu koy mecc ak man, di ma ànd ak moom ci sama ndoxum siti, ñuy ànd ci ngor, bëggul lu ma metti, bëggul tàngal sama xol. Bu nit ñi baale aw ma yére sax, moom mooy yëkkati yéreem jox ma ko, ne ma kaay dem soirée ak lu mu lu mbooloo réeré ci kanam oto la may teg na ma ñu ànd. Xanaa kooko bëgg nit. Kooko ma nawloo. May tey ma delloo kooko de, musuma yónni, musuma saaga, musuma toroxal. Benn du la acte boo xam ne nit ku ko fekkoon ci doomu aadama da ngay ba àdduna. Danoo yor benn ki benn veraar. Veraar ñu ànd di ko jaay man ak moom. Ñu ñëw ba si station bii Elton bii, station Elton bi, ma gis oto bi poussière, te li ñuy jaay bu jaayee dama ci am xaalis. Ma gis oto bi poussière ba maa ngi sol t-shirt ak seulement. Mu ne ma lich, ma ne ko mu ne ma xaaral ma wàcc suuf dem jënd boisson boobu di énergie nu sax, damay jënd 1000 francs. Ah, Red Bull. Ma ne ko bàyyi ma dem, mu ne non lich, bàyyi ma dem pour respect rek, maa ngi moom su respecté. Mu dem, ma bàyyi ba mu wàcc, ma jël biteelu ndox Kirène sotti ko ci verre yi, verre oto bi, verre oto bi, oto bu poussière, sumi sama siletement, billaahi, di ko fomp. Mu ne ma barki, mu tombé ci ne ma lii dama ko damay fomp oto bi. Ma déedéet, ànduma yow ay fomp oto. Ma ko déedéet, mu ànduma yow lii de lich, doonoo ànd nawle, nga nekk sama xarit kese bugg man ko non dañ koy jaay te dafa poussière. Mu ma déedéet, am na ñu war a fomp, man yow dama fomp mu ci àddina. Ak acte boobu def rek ma xam ne nit a def lii. Ka ma ni kii nag man lan laa ko mën a fay? Boobu aw ma xaalis. Ñàkk naa, mi ngi may way, boo ma xamul ngay foog ne milliardaire laa. Ma gàttoon weex lool, mu may way way yoo xam ne nit du ko way milliardaire, nit du ko way ko am lim ma way ci àddina, way ko mbindeef ci àddina. Waaye li xaritam yi rëy rëy yëpp, maa ci njëkk a dugg avion. Man maa seul ku weex, ku gàtt, ku ndoxum si dugal la avion, yégal la, ma wàcc Paris, Espagne, mu yóbbu ma xayaat hôtel bi gën a seet ci Paris, dalal ma foofu. Ba pare jël micro bi ci biir soirée bi, neen kii koo bëgg nga ma ko xoolal, nga ma ko bëggal, mu nekk Paris. Kon xam ànd na wala lañu àndee. Ma sonn Italie, soxna jógee Italie, soxna jógee Sénégal, ñëw seet sama dëkk ba naan Como. Ma fay dem di été di jaay ay verre. Soxna ne ma yow laay, yow rek yaa ma jaral ma jógee Sénégal ñëw seet si la 3 jours ñibbiwaat. Soxna jógee Sénégal fekk ma Como, mënumaa jël hôtel, benn xaritam moo jël hôtel. Parce que aw ma séjour bu ma jëlee hôtel, xaritam moo jël hôtel, soxna wàcc fa, soxna woo ma, ñu dal ci hôtel man ak moom. Barke salaatul fatiha, soxna tëdd nii, ma tëdd nii, billaahi wallaahi. Mu def fa 3 jours. Soxna ba muy ñibbi da doon jooy, sama yi fet xaw ma Europe. Mu woowaale ne ko Pawlish mënut a nekk fii. Mu woowaale waaye ne ko Pawlish mënut a nekk, Pawlish mënut a nekk fii. Waaye ne ko su bëggee ñëw na ñëwaat. Barke alxuraan. Ma toog 5 jours, benn grand bu naan Nino Brown ma yore 2000 euros jënd bii, wàcc ba ne suba tam xarit jaar yi mi ngi fa, Sam moom ma jëli, soxnaa ngi fa. Waali mi ngi sol pyjama la sol, yore oto bu or rose, benn Range bu rose la yor. Bu ma gisee laa da loolu loxo dafa jël, moom moo yëgal samay valise ci néegam, ne ma buuma nga dem sa kër, toogal fii.
Ba nga amaat yaram. Barki sa rasulillahi la billahi wallahi. Non, dafa danoo ànd ànd boo xam ne moo tax nit ñi wax danoo xamul. Nit ñi wax danoo xamul. Parce que danoo ànd ànd boo xam ne dafa bëri yërmande lool. Ah, bëri bëri, parce que musuma ànd ak Waly ci otoom te nit waxul lu tax koy ànd kii, te man xam naa ni man la ñuy waxal. Waxi géwél te Waly da leen di yamale yamale boo xam ne sama xol day sedd te ruus naa tontu parce que dama xale laa, mais damaa teel a réew. Ma ñàkk ko, man damaa teel a xeex sama gouvernement, damaa teel a xeex man.
Sa indépendance.
Dama koo teel a xeex. Amul kenn kuy ànd ak Waly ku ma sa wax ni demal nga jëndal ma ndox, ba ma ko waxee dootoo ko dolli. Parce que xale laa, ma ñàkk bëri fu la lool. Man Waly kese ma ñor ci kër gi ak soxna ku dul ñoom ñoroo ma, intéressé ma. Su may seet Waly ba gisuma fi Waly, damay wàññeekuwaat ñibbi. Kon xaw ma amu fa lu ma fa wax, du ma waxtaan ak kenn pour boobu bugguma ko ma yónni di ma manqué. Am na benn jour kenn ma sa yónni, ma toog ci salle bi ñuy Waly génn CD. Aziza ne ma: "Pawlish, dama nga jëni CD." Waale ko bu waalee ko wax bu ko yónnee te mukk ci àddina bul defati lii. Ki kenn ko kii ñëw ñëwuñu fi ko yónni. Boobu dama ko bëggoon tontu avant ma ko tontu, waaye tontu na ko. Loolu xarit la. Tourné nañ clip bu sant Yàlla. Kenn bëggul ma bokk ci clip bi, kenn bëggul ma bokk ci clip bi. Du ma wax tur mu ñëw te ñi may wax xam nañ ko.
Ci réalisateur yi.
Non, réalisateur yi xamuñu ma. Kii moo ko tourné. Du pak de kii Leuz.
Leuz, ok.
Jaraaf, s'il te plaît, may ma mouchoir parce que maa ngi ñàkk. Su may wax des fois il faut ngeen def seen liggéey, ngeen may mouchoir parce que lii may def ci laa leen doon. May mouchoir s'il te plaît. Fële na salle bi. Yaa ngi comprendre. Kenn bëggul woon ma bokk ci clip bi. Kii dafa mel day reetaan de.
Allez-y, allez-y, Pawlish.
Ok, kenn bëggul woon ma bokk ci clip bi. Ñu naan du bokk, ab dafa du bokk. Waly jox ma costume bu ëpp, ma woo sama benn xarit bu tudd Ousmane Diop ne ko wàññil ma costume bi parce que costume bi man na ma darab, man ma yéere, may ma peñ, man ma peñ, may ma lépp. Costume bi noir blanc, ma jënd ay buukul njool ci kii moom ma jëndal daal yooyu. Ma Waly ne ma tourné clip bi. Waly ba mu wàccee lës di ko lox tourné ko, ñu ne ko sa gars yi moo tourné. Waly ñoom ñëpp la saaga, ñoom ñëpp la saaga. Naa leen damay toj seen saaga leen, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp la saaga.
Ci lu tax bàyyiwuñ la nga bokk ci clip
Barki alxuraan kari waaye ne lës li sama clip la. Te ñi ko bañoon des fois ma gis leen ñu kott ma parce que léegi damaa xew. Ma xam ne ñii moom noonu say noonu démb bu la bañee mënuñu laa bëgg tey parce que dan may bëgg bëggul rek. Man kaay ma dóor sama loxo, Waly rek ma bëgg, kaay ma xam ne Waly ma bëgg de, Waly rek ma ni moom rek laa bëgg de.
Keroog gis nañ ci geste bi nga xamante ni bi.
Mu ne clip bi du am. Xaaral ma toog hélas, s'il te plaît. Ñu ne clip bi, mu ne clip bi du ma bokk ci clip bi. Gisoo clip bi, clip bi dama koo ñaawal ay nit. Feccu ma fa ñëpp ni leen naan leen petit sey ñi ma gisoo ma naan leen duul xam baata fet photo day xamal leen konaar clip yëpp dama leen wax. Xam nga si laa njëkkee déggee kii c'est vilain, ma fo ne vilain lekk la. Ma fa boobu jàng moom sonn naa naka te vilain mooy lu ñaaw. Naa ma si putain de merde kii c'est vilain. Bu xaw ma vilain parce que boobu xaw ma très vilain. Ñu jàpp ko wax vilain ma reetaan ne merci waay. Naka te vilain mooy lu ñaaw. Te ndeysaan xaw ma loolu. Tak tak ñu ne ñu vilain. Te ñu koy wax yëpp xam nañ ma, ñu ngi leen gis. Kenn ki mi ngi liggéey télé, kenn ki dàq nañ ko, kenn ki ba papam dafa gaañu mu bàyyi, kenn ki takk nañ tànk yi, waaw takk nañ tànk yi. Ñoo ñëpp ñu kenn ki bi ngi liggéey télé di wax wax ju rëy te mën naa tudd turam, xam na ko, xam naa ko, moo kaas ne du ma bokk. Te ñu maa ngi moom ñoo fa ñëwandoo, mu fekk ma fa, xaw ma kala de, ñoo fa ñoo fekk ma fa, ñu defandoo lépp, mu fekk ma fa. Mu fekk ma fa di taxaw ci buntu kër gi, ma yëg ci kanam oto bi, mais kenn neexul leen ñoom ñëpp. Yàlla dimbali ma ba ma dégg daali di ànd ak waaye di def lépp, neexul leen ñoom ñëpp. Chaque instant ñu ne booy c'est vilain, man xaw ma vilain, ma foog ne vilain lekk la. Ma fii waa ba ma laaj ci luy vilain, ma ñu ma vilain nekk mooy lu ñaaw.
Te Wally mi ngi ànd ak yow ci vilain bi.
Déedéet, xamu ko woon, xamul lu man bu may xas. Waaye day dem ci biir kër gi. Man ci salle bi la toog, soo waxee ñu ma xoolal vilain waaye.
Mais vilain boobu ñu lay xasee di la ko wax, Wally gisu ko woon ci yow.
Déet waaye yow nit ki boo ko bëggee doo gis ci moom xasawaayam, doo gis ci moom rafetaayam, da nga koy gisee ci xolam. Ñu bëggante noonu lañ àndee, ànd nawle lañ àndee, ànd bëggante. Ma tarbi ko moo tax lii xeetu Wally maa ci gën a xew. Xoolal te baaba nga déglu ma attentivement. Ñoom ñëpp maa ci gën a xew. Teraanga nag Yàllaa koy maye, Yàllaa koy cërale, mais xew bi moom mën na ko suñu borom gën a jagleel, te man maa ko fa am te maa koy am parce que ànd xol la ànd ak moom. Yaayam dafa def acte bu rafet benn jour. Maa ànd ak Wally, waaye di génn Yaayam indi cere. Yaayam jël lu mel ne lu weex la jox raay ko ci loxoom. Fekk maa ngi ànd ak Waly. Yaayam woowaat ma, defal ma sama loxo, te Waly gisul ni yaayam defal na ma sama loxo. Waly téye bosom ba ñëw ci man, nuyoo ma ko, raayal sama loxo. Xam loolu xol la.
Mais c'est sincère.
Loolu nag waaw, sincère, barke loolu sincère la.
Yaayam defal la mu defal.
Di tey ba may defal, ba ma yaayam di defal, gisul ni yaayam bi may defal. Mu bët billaahi, bu dee li ma am, Yàlla ma am, Yàlla naa xewi, xewi laa bañ, Yàlla naa xewi ci àddina. Yàlla naa man li may wax, dama bëgg Sénégalais yi dégg ko baax a baax. Damaa ànd ak moom, yaayam indi cere àjjuma, yaayam di génn, yaayam di dugg muy génn. Waaye jàng ne ko xaar ma ñëw, jàggu bi otoom am lu ko raayal ci loxoom. Yaayam woo ma Pawlish, ma ñëw mu raayal ma ko sama loxo. Waly xamul ni yaayam raayal na ma li mu ko raayal ci loxoom. Waly ñëw ba fi ko li ko raayalee, mu nuyoo ma ko ne ma raayal sa loxo, ma ne ko say raayal na ma, mu ne ma benn raay la kon. Nga xam ne loolu bëgg la. Moo baax.
Yéene la ku la yéene.
Waly ñu bàyyi ko xelam. Ma wax la nag. Ñu bàyyi ko intelligent am. Bañ ko woon TikTok. Du xool lu bon. Du gis lu bon. Waly mënta manipuler téléphone am. TikTok dañ ko koy woon ne ko kay xool TikTok. Billaahi wallaahi, ñu ba ko xelam, ba ko xelam tranquille tranquille am, ñu ba ko ni mu mel. Ba mu nekkee Waly jamono ni meloon. Nga bàyyi ko xelam rek. Waly xamul woon TikTok, xamul woon dara. Barki kenn du ko jaxasee kenn, nga xam ne moo gën a baax ci ñu Yàlla bind. Nit gënu ko xam teraanga, nit gënu ko am yërmande, nit gënu ko bëgg lu baax, te waaye nopp yi du dégg lu bon. Nit ñi koy wax lu bon mu ko féetal.
Confiance bi amoon seen diggante, wax na ko keroog bi nga toogee.
Waaw.
Alalam léppam yow la ko daan jox.
Xam nga waaye lu ma ko teelul, soow teel naa ko lu ne.
Soow.
Soow liir daal laa ko teewulut, wala liir, wala ma teel ko ko yàmbaa, wala ma teel ko ko drogue.
Teel micro bi.
Bàyyi ma, damay li may wax damaa ñor, wala ma teel ko mu xam sax. Waaye lépp lu nit di teel doomu aadama, teel naa ko ci ak xel mu tranquille. Mus dara musul manqué, musul xool ba inquiété wu, musul yor xaalis ba tiit ci man, parce que xam naa waaye da doon tëgg soirée ba soirée jeex, ma compté xaalisam bi yëpp jox ko, denc ko lu ci des, te xamul dencal naa ko. Buñ bàyyee ba lundi ma jox ko ne ko lii maa la ko dencal, day tiit. Ana nañ muy dem Italie. Ma lo ma bàyyi ba ay 3 mois, ma génn yére bi di dem penc bi, ma fëgg ko 3000 euros yu wadd, ma téye 3000 yi indi ko ci yow, ne ko lii sa xaalis la, mu ne ma déedéet. Ma ne ko yaa ma ko si, mu ne mu wax wax, mu ne ma déedéet. Ma ne ko billaahi, ma ne ko sa xaalis la. Mu téye ma ci loxo, ànd ak yaayam, ne ko ku may àndal kii ci gën a gore, te gore goog laay ànd ba tey. Nee naa lu ma mel moom ko def. Ma ànd ak mu ànd nawle, ànd mu ànd suturu, ànd mu ànd gore, ànd ak mu ànd. Des fois may xeex wala may kaas, du moom. Dafa am damaa xool loo xam da koy yàqal, dama ci teg sama bakkan bi, te nit mënu ci dara, te nit mënu ci mën dara. Su ma gisee lu koy daggal, lu koy yàqal, te ma liggéey ba heure bi, tarbiyu ba heure bi, ànd ak moom ñu liggéey, ànd nawle, ku ma gis mu koy yàqal dinaa taxaw fi ma taxaw noq la. Ma loolu maa ko décidé. Amul damay dem wala mer naa wala ñu naan Pawlish bi ci déedéet. À partir d'aujourd'hui, à part maintenant, képp ku ma gis nga dogal lu nekkul ci moom, damay fekk fi nga nekk. Waxuma ñu nekk ci internet parce que ñu ay xale lañ. Képp ku nekk ci moom, doo ko wax li nekk, doo ko wax dëgg, bëggoo ko wax dëgg, nga koy jay di ko wax lii ak lii te mu neexuma, nga xam ne kii yaa ngi ko yàqal te déggu li ma, dinaa yow woo ne la kaay mu jàdd ma ndoq la nit, ndoq la nit ba sa ndox. Loolu maa ko décidé moom.
Yaa ko décidé.
Waaw, parce que Wally dañ ko war a jàppale, te parce que dañ ko war a jàppale, ñun ñi ànd ak moom ñoo ko war a mën a jàppale. Parce que Wally mënut a manipuler téléphone am. Xanaa côté téléphone am rek la mën a dindi, parce que moo ko ci def. Koto moom moo ko ci def.
Ñi ko ubbil TikTok ñoo ko tooñ.
Koto moo ko ci def, moo mën naa dindi koto, mais à part koto munu cee, parce que koto wax doful. Moo mën a def koto téléphone, mais à part loolu mënut a def leen. TikTok bi nga koy won, nañ ko bàyyi, nañu bàyyi lu xew ñu won ko xool TikTok bi, lu xool TikTok. Te man sama xulu waaye xam du mu jaaxal ma.
Lu ngeen jote?
Ñi ñoo seytaane. Am na xarit yoo xam ne daa ma Pawlish li nga wax dëgg la, ma ne xoolee ci pour maa jubóog moom, te man après ñoo ko indee lépp, man loolu moo jaaxal naa ko Pawlish li nga wax mooy dëgg, te xam naa li may wax man du dëgg. Ñoom léegi ñoo koy nettali, man nii bëgg léegi bëgg maa écart moo tax ba ñëwee.
Te ñu ko jege lañ.
Waaye yow dégg nga man li may waxee naan Pawlish li nga wax dëgg la, te bu ñu eggee naan Pawlish li muy wax kii dafa réew. Te man xam naa ne ñoom ñoo ma yàq suba, man xam te ku ma ci wet dama génne sa tur.
Déet.
Laa ilaaha illallah, ku ma ci weddi ma génne sa tur, yaa ma ko wax. Képp ku tontu rek, ku ma tontu man la yaa ma ko wax. Am na ñoo xam ne dañuy ne Pawlish billaay won na xoolal, billaay xoola wun dafa war a changé. Barke Alxuraan kay, wóor na Rasulaay, wóor na Rasulaay dafa changé. Am na ñoo xam ne danaa ma dafa war a bàyyi Omaro. Barke loolu am na ñoo xam ne naan noonu waaye bàyyi Omaro.
Loolu la ñuy wax.
Te ñu ngi ci kër gi.
Waaye yow waxta ànd ak moom. Te moom xoola ma ne xoola seytaane. Te moom bu ñu ko waxee da man day mel daa met dama naan non ak yow gën bàyyi ko rek. Te man li ñuy wax ñoom gëmuñu ma ko sax. Dama naan li ñuy wax kon yow léegi xam nga ni mën na ko wax toroxal, ma naa ko pusal doo ko toroxal. Waaye dama naan ne barke sëñ Bamba mais musuma gis su mel nii. Ñu naan ma non warta ànd ak moom. Lii xoola ma ne xoola ji te après bu ñu demee su ma wàññee ko dégg su ma xoolee ñi ko woon ñëpp laa la wax A ba Z. Billaahi wallaahi mën naa dóor sama loxo. Ñi baax da leen di compter. Mais waalee baax. Damay wax man li may wax du ma ragalu ma ko. Waalee baax. Waale nga bàyyi ko xelam rek. Te des fois nga ànd ak nit ki di ko yàq te mi lay teral.
Bëri na fi.
Des fois nga ànd ak nit ki waali moo cëpp waaye des fois mu ànd may koy million bu soo mu yàqu. Tey million la liggéeyoo fa li tax nga koo may. Liggéeyoo kenn liggéeyoo fa dara. Kenn añ. Dem soirée yow toog liggéey bu ban liggéey gën a yomb waaye bu génn may 200 000 lu gën a yomb lool. Te ànd ak moom boo am chance da ngay ñàkk jom parce que li mu lay tàmmal la. Ay millions ngay tàmm xaaj bari boo am chance da ngay ñàkk jom. Du dëgg. Ñun nan ko jàppale dooleel ko. Moo tax ma former sama gouvernement. Moo tax ma créer sama gouvernement parce que man kenn ëppalu ma fa, kenn gënu ma ko bëgg. Te dama ci dem ba ngeet ku ko laal dinaa téggal sa.
Non, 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 bul waxee xol lay def.
Ku ko laalati wala nga wax ci moom dinaa la noq nit ñu nit mës a noq. Loolu maa ko décidé man, maa ko décidé, maa ko décidé ci sama porte ba gré.
Mais ñaari gouvernement mënul am aussi.
C'est lan?
Maa ko décidé man.
C'est votre.
Sama propre gré maa ko décidé man, maa ko décidé man. Ku ko jéem a waxati lu ñaaw wala nga jéem ko wax lu ñaaw, billaahi doo ko doon. Te nag xaritam yi may woo naa ma très bien di woo naa Waly, ku ma ci woote naa la ko woo, naa ko Waly. Yéen ñëpp laa ku ma ci woote naa ma li non li nga def très bien, ku ma ci woote dinaa ñëw ne Waly diw woo na ma, am na ko ku tudd kii.
Déet, bul wax tur, baabu set.
Ah, am na ko.
Garaaw baabu set.
Non, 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 waruloo jubóo, ma ne ko naa waruloo jubóo, ma ne ko.
Diffamation am na de.
Ma ne waruloo jubóo, ma génn ma ne kii moo naa fekk nit ki xuloo ñaa ñu bëggante jubóo nga war cee mosoo ki xuloo bu neex da ngaa mos a xuloo bu neex.
Bii de neex.
Xuloo bi defar amul dara, xuloo bi defar amul ci àddina. Xuloo bi defar amul. Bu lu bon luy defar amul. Lu baax da ngay defar. Nañ xam ne ay xarit lañ, àdduna yamul tey ci li affaire àdduna, affaire showbiz la. Nañ xool ni ñu cadré woo waxtaan. Njaga boo bee xolam Matar nga ci fekk, Matar boo bee xolam njaga nga ci fekk. Te Matar suba te bu bee xolam ko parti bi Waly la gën a bëgg ci àddina. Njaga war a pare nan jàppale, nan leen jàppale seen biir. Ñoom buñ jubóowee ñëpp juboo. Njaga Oro dellool sa xel ci Yàlla, Matar sa xarit la. Ma Matar dellool sa xel ci Yàlla, Njaga Oro sa xarit la. Ñi ñaar ba ngeen ànd kenn fekkul, fexe leen ngeen ànd nekkaan man entraîné. Te njaga xolam benn la, billaahi wallaahi. Ku yore téeméeri mag ay ponkal, ñi seen loxoy gàtt, ñi seen loxoy dijj, mu leen di jox booloo lekk ñu koy lekk. Te tamit mu yar leen fi mu leen di war a yeree. Mosoo gis ko fay lekk di wax lu bon, mosoo gis ko fay lekk di wax lu ñaaw, parce que da lay éduquer bonne éducation, yar leen fi ñu war a yoroo, ñu dëgg njaga, déggal njaga, xam kuy njaga. Man añee naa fa falaay añee. Léegi Matar pare waxi nopp, Matar xol bi dafa yaatu, xol bi dafa ñaari kilifa yuy jox ay xale lekk. Kon ñoom mënuñoo bon, nañ fexe nuñ àndandoo doon benn di ko dagaan. Kii leader bi mooy star bi, ki xew, ki mën a jubóole ñëpp, ki xam ne mu lu wax mu am moom ci musique Sénégal. Waaye na jël jàpp leen ci loxo te bu leen jàppee dañuy nangu.
Très bien. Alors
Sidi Diop Yàlla defal ko fii mu jëm, Yàlla defal ko sutura mu fees dell. Kaay ñu commencé nag ma wax ci samay. Kii génn di wax waxi
Waxu tontu gi waaw tey tontu gi ci laay ñëw, damay bàyyi congaan mu avancé ak yow.
Li ma yéen bu leen ma seetaan parce que li may.
D'accord. Très bien Pawlish, li nga wax ci sa jaar-jaar ak Wally vraiment bari na ci.
Mënu maa boole yéen da ngeen di noppi, man maay wax, da ngeen bàyyi ma naan pare nga soog maa kii interview.
Bari na ci vraiment lu si daw yaram.
Damay naan, xaaral ma naan.
Pawlish Donc dañuy obligé xaar la nga naan aussi.
Xaaral ma naan congaan. Waaw, parce que damaa sonn, fayoo leen ma de.
Pawlish, temps la ñuy liggéey aussi.
Temps waaye damay naan, bëgguma ci sa pour gi daa woo mënoo fex boo du ma naan.
Mais man
Yow waxoo nga te nga dindi sa bitom bi nga xoj mel ne kuy dem séminaire.
Alors mais Ablaye Mbaye, wuy ma déjà balaa ndox bi di ñëw, Pawlish, s'il vous plaît, wuy ma, xam nga lan laal bëgg a laaj.
Bala ma laa toon.
Man allez-y, naan naanal.
Ndox da nga koy daaj mën koo naan. Mënoo lekk sama xaaj ba bëgg du bëgg lu ma bëgg.
Alors malgré li nga wax ci sa jaar-jaar sa diggante ak Wally, wax nga ko, jaar ngeen fu ne, soutenir na la ci lu bëree bëri, mais Pawlish tey ban yëg-yëg nga am tey keroog bi retrouvailles amee seen diggante, nga war a toog ak Wally, mu yëkkati ay kaddu yu daw yaram ni Pawlish mi xañ naa samay jegeñaale, xañ samay xarit defal ko, vraiment discours bu daw yaram la wax jëmale ko ci yow. Retrouvaille boobu noo ko dundee, Pawlish?
Li ngay wax dégguma ci, dama mar, waxaatal li ngay wax, dégguma ci.
Retrouvaille bi maanaam daje bi.
Xaw ma li ngay wax congaan, da nga koy waxaat te nga bàyyi sa tegle tànk bi nga mel ne ku jabet, da ngay wax ma dégg la.
Sa retrouvaille ak Wally Seck nan nga ko dundee, Pawlish?
Dégg dama doon naan, répété ma dégg li nga wax wala ba mun répété kii El Hadj wax.
Retrouvaille ak Wally.
Waxaatal li nga waxoon, ma dégg li nga wax congaan.
Ma ni sa retrouvaille, sa dajewaat ak Wally, ginnaaw bi nga xamee ni toog ngeen lu yàgg déggoo amul seen diggante, ngeen daje, mu yëkkati ay kaddu yu rafet vraiment jëmale ko ci yow, wane yëg-yëg bi nga xamee ne am na ko ci yow. Ban yëg-yëg nga am vraiment keroog ci sa daje ak moom mi aussi, kaddu yi nga xamee ni yëkkati na ko ci ne xañ nañu bari jox la Pawlish, sori woon nga ko fu nekk, yaakaar daan teewul xaalisam ak yu demee noonu. Ban yëg-yëg nga am keroog jour?
Tey laay gën a téye xaalis parce que damay xam naa xaalis léegi. Dan ko te Wally dafa neex a nax, dañ koy nax rek ci xaalisam bi. Tey laay gën a téye xaalis, soo fa demee xaalis bi laay téye. Dugg naa kay, manqué nañ ba ma duggaat, manqué naa ba ma duggaat, manqué nañ bu ñu duggaat. Manqué nañ ba ñu duggaat. Te li sama yëf la, xam nga sa yëf moom du ma xaar ñu may dugal, moo tax waxuma ci kenn dara, damaa ñëw dugg, waxuma ci kenn dara parce que foofu sama kër la, loo tabax kay.
Mais amatoo fa poste aussi, il faut nga reconnaître ne amatoo fa poste, man nga di dem Wally.
Xaaruma fa, man xaaruma fa poste, man damaa créé sama gouvernement. Nu poste mooy ñi ñun faloon dara, man maa fal, man léegi man maay fal dara. Xanaa kuy fal dara am nga poste, maay fale. Xanaa kuy fale am nga poste yow, xanaa do déedéet. Kaay ma xamal la ñaan nag, damaa dégg mu ne kaña gu génn, kaña gu njëkk a génn mooy kaña. Daa am kaña yu màgget yoo xam ne bu ñu génnee rey leen day yomb. Maa ba nga déglu ma de, dafa am kaña yu ndaw ak kañay paa ak kañay xale ak kañay meer ak kañay diryanke ak kañay gamay. Man gamay laa, kañay game la, mooy kaña moom kaña paa la. Parce que kaña gu njëkk a génn, jàppal ne yow yaay kaña gu mag gi. Kaña yu ndaw yi dañ lay xaar, xool fa nga war a jëm, fi nga jëm baaxul, yeneen kaña yi dañ lay jéem a rey, te kaña yi rey nañ ko incha Allah. Rey mënta weesu ay kilifa daje nga toog di bind ay timbre, di bind certificat domicile, parce que ku ñu fal carte d'identité, ku ñu fal chef de quartier, jàppal ne kaña gu mag ga. Paa yi rek la ñuy fal chef de quartier. Gisoo ñu far gamay chef de quartier, paa buñ far sa ku ñu génn nga fal la kan sant, jàppal ni paa nga, mooy kañay paa la, parce que paa la. Boo génne ba kaña gu njëkk, boo njëkk génne, kan moo njëkk a judd? Ku mag, ku njëkk a judd, kuy mag. Congaan yow lay xaar nga teel sa nii nga mel ne
Non, non, allez-y, yaay wax, yaay assumé li nga wax Pawlish. Yow yaay wax, da ngay assumé nga wax.
Kaña gu njëkk a génn lan la?
Allez-y.
Ku mag ki njëkk a génn, jaraaf da ci génn bu nga bokk ci suuf.
Waaw, kaña bu rombee de, beneen bu rombaat dañ naan beneen a ngi nee rek.
Merci. Mooy kaña gu mag gi. Du dëgg?
Waaw.
Waaw, léegi kaña gu mag gi bu génnee, léegi ñun kaña ndaw yi dañ koy xaar ba ñu rey la, ñu soog a ñëw rey nañ ko kay. Moo tax ñu fal ko chef de quartier. Léegi man maay def sama coalition boo xam ne man maay def sama gouvernement bu bees tàq. Te nag bu may nit nag boo amee këram.
Ba nga fiy nekk créé woo gouvernement. Président jàmmi réew mi, ki ko créé mooy Omaro.
Mënuñu Mënuñu koo créé parce que dañ doon xool lu ñu bëgg ci Wally, bu ñu ko amee soo ko créé.
Bu fi créé loo xam ne créé woo ko.
Ba ñu fa doon xaar Omaro, mais gisuñu ko.
Déedéet, boo non, boobu nag ñàkkul ba ñëw de, bëggoon na ñëw, mais li mu bind ci témoin moo bari. Te nag foofu dañuy bëri ñuy bëgg ay domicile parce que nit ñi dañoo war a liggéey, ñu def moo tax mu toll foofu. Loolu bëgg na ñëw de, mais liggéey bi moo ko liggéey bee ko xoj mu ba doo bay ñëw de. Mi ngi woon ca mairie ba di liggéey. Chef de quartier doo am jot. Moom génn bi mu génn sax waru koo génn parce que du yoon. Loolu man mën naa ko cee daan parce que man mii leader, man la war a laaj ba xam war naa génn, parce que mënoo fekk sa leader taxaw, parce que lii bu bees sax nguur kaay ma xamal ñaar. Macky Sall ba fi nekkee nag dañ koo dàq nguur xale te ñi ñëpp ay paa lañ. Seen wàllu wéy na de. Du sol jean, du sol costume, sabadoor lay sol, takk ay verre, sol koppati. Man damay sol jean, wala jean lay sol, sol ay basket. Kon damay bëgg wax mu état xale. Te lii yëfi xale la, waaye ay xale la wala ay mag. Changement day am. Lu dëgg, changement day am. Il faut lii am nag mu changé, gëm ni nag te moom sax def na lu rafet rafet. Matar def na lu rafet rafet. Ñu accepté ko, nang ko bëgg nañ ne dafa bëgg ñu delloowaat ko. Te Matar bind na lettre démission, moom day demaat foofu incha Allah.
Jubóo am na, ku ne day dem.
Moom ah waaw, bu jubóo amul, ku ne demaat, ku ne demaat. Man maa demoon, mu ñëw day demaat.
Dégg.
Day dem suba.
Ah, da ngeen koy delloo fa mu jóge woon.
Bu delloo fu mu jógee, ñi amuñu ko leen jàppale de. Te ñu am na fi ay waxkat yu bari, moom day demaat. Nu muy def fii? C'est ku dem ba fal chef de quartier kay, looy demaat fii? Nekk président dem ba fal chef de quartier, looy demaat fii? Na dem rek jéem a nag xool nu muy def. Mais day demaat moom. Abba def na rafet, Abba def na discours bu rafet te waaye dégg na ko. Il faut mu demaat nag, il faut mu demaat.
D'accord.
Waaw, waaye man moom ak sama yarul, dégg naa mu ne damaa yaru, sama yaru.
Nee na na nga yaru, da nga réew. Pawlish nee na na nga yaru. Boo yaruwul mu respecté la gi ñu génnee la xawma la nag la.
Ba ma ñàkkee ba ma Ba ma ñàkkee laa réewoon.
Nee na daal foog nga yaru. Waaw, boo bëggee am dara ci gouvernement bi.
Ba ma ñàkkee laa reewoon. Yàlla dafa ma am ma damay gën a réew. Te man sama réew de ci la mu Wally bëggee.
Mais yow Pawlish, lan ngay occupé ci gouvernement Omaro bi?
Ah.
Gouvernement bi yow ban lan nga ci occupé yow?
Dama koy yàq rek. Ok, ba ma yàq loolu dama koy tas.
Te man samay adjoint dañoo samay kii dafa am doole, samay ministre dafa am doole, Toumane dafa am doole, Ndiogu Mbaye pareil dafa am doole. Ndiogu bokkul fële de, non, mooy xanaa xaw xaytu Wally man la bëgg nee ma yow la ñu bokk, ñoom ñëpp nee ma yow la ñu xoolal. Waa xoolal.
Parce que dafa am faramaareen, am fara
xam nga yéen xamoo leen. Waaw, xam nga yéen xamoo leen, yéen Yéen da ngeen di vidéo dem, ñun ñoo dëkk, man ak ñoom, ñoom ñëpp ci ma lay nekk.
am fara ceek.
Met shop gis ngeen ko barki lu wax, nee na ci yow laay nekk, parce que ba ngay xamante waaye du tey.
Met Shop boo wax loolu.
Met shop wax, ñëpp ko gis. Ndiogu Mbaye ñëw na, Toumane Ndiaye ñëw na, Collé Faye. Ah. Collé Faye, Bouba Diop. Ah. Kan Awa Balde, Bijou Diagana, ñaaxare nee na man yow laa xam. Essayé comprendre kon gouvernement boobu ñu wax a Wally président te dafa ànd ak téye lamine, ànd ak président yombul. Ànd ak président da ngaa war a téye sa lamine, te man sama lamine bi dama koo téye, damaa réglé, damaa dal. Waxi état nit du ko génne, waxi état da du ko génne, te waa kër ga ma lañ àndal. Ah, dogo tamit ori pareil, parce que ñoo xamandoo Wally, ñoo ñëwandoo, te dogo sama fo sama groupement day ñëw, parce que li ma xamal Wally moom loolu la xamal Wally.
D'accord.
Muy jàmm salaam. Kon dogo ñun mën nañu waxtaan ak état, moom mënut a wax état ci dara, parce que état man am naa droit wax, mën naa sulli muulu état, état tas.
Mouvement bi ngay créé yow, nan nga koy tuddee? Comme ñoom Jàmmi réew mi lañu indi.
Jàppale. Jàppale Koso.
Police jàppale Costo.
Koso, xam nga Koso yow.
Nga xaw a Costo de lan.
Ànd.
Waaw.
Vigilant ànd ak Wally.
Ànd vigilant ànd ak Wally.
Voilà.
Ok.
Ba pare nga pour xeex Omaro day dóore de. Ah, ba pare nga pour xeex Omaro day dóore de.
Vigilant, ànd vigilant.
Président Jambi réew.
Ànd ak Wally. Benn pexe amatul, ñaari pexe amatul. Ah. Jaraaf, jaraaf, xaaral ko, jaraaf, jaraaf. Maam mi ngi tudd ànd vigilant ànd ak Wally.
Waaw.
Ànd vigilant, woo naa ci waa Europe, Adama woo naa ko ci, dafa am carte de membre. Incha Allah lundi laa koy génne carte de membre bu Wally di dugg si. Am naa ay géwél yu ko war a jiitu: Youssou Dieng porte parole, Awa Balde ministre des finances, Tabe Bouba Diop wax dëgg, ministre de wax dëgg, Ndiogu Mbaye buy Wally di solo, buy Wally di way mu dee ko ne ko te du ko wax dara loo ko fa dogo na Wally di kaf di reetaan.
Ndiogu Mbaye day dee Wally.
Day dee Wally, waxtaan après mu Loolu laa ko wax, ne ko nee naa ko nopp Wally bu ko may jàmm, bu demee ba fu foo ko fekk na nga ko dee, te dina ko dee noonu, dina ma déggal foo ko mën a fekk dee ko, dee ko, dee ko rek yow.
Te du ko wax dara.
Amady Wally li mu war a sol soirée, ku war a yéeg ci kaw scène bi, boo solee lu xam ne rafetul mu wàcc 50 ceer avant 2 jours bu Wally di génn, demee ngeen xool environnement bi fa la war a jaar.
Xool terrain.
Xool terrain bi. Délégué ñëw na. Waaw, ñëw na.
Ah, daa bokk sa
Waaw, ñëw na, waxtaan nañ, ñëw na. Délégué ñëw na.
Ah, dafa rallié wu léegi ci sa
Waaw, waxtaan nañ, ñëw nañ, parce que nag dëgg da ngay dëgg. Lu dul dëgg du dëgg. Xam ne dama ko bëgg, xam ne damaa jàppale, waaye xam ne damaa fonk Wally. Dëgg da ngay dëgg. Ñëw na, fal naa ko moom ci réseau yi laa ko fal. Ku génn wax nga tontu, ku génn wax nga wax lu ñaaw, ku génn wax nga wax ko lu bon. Adamo communication Paris, Allemagne, Suisse, Wally kii nekk Amérique. Tamit ànd ak ñoom Sonko.
Tunkara.
Tunkara, Sankara waxtaan nañ ne na ma.
Ah, Sankara Mbaye.
Sankara waxtaan ne na ma fu Wally di dem États-Unis, maa yor wàll juriste bi, juriste français rek am na nu mu ko waxee daal, moo yor wàll kii. Jaari Wally ñaari bekk suukar jabet dafa bari. F Samb.
Mais dafa am loo xam te dama bëgg nga wax ko, parce que dafa dégg naa of nag ci seen gouvernement.
Léegi nag may lancer message képp ku ci jëloon ci 2023 bi, képp ku ci jëloon foo ko xamee ñëwal boole ko. Waaw, ñëwal boole ko, CREI yi nga ñëw boole ko, wax ma lu leer. Ku ci amoon oto wala gel wala nga naan kaay présenté Wally te du Wally wala.
Mais yaa ngi woon foo xam te da nga kaa tëb ci CREI bi dafa am.
Ci CREI am na ñu jël xaalis gouvernement bi tëdd ci ak oto yu rafet yi ak ne Wally ma yónni te yónniwu la, ak Wally kaay wala Wally te gisoo Wally te mënoo koo gis. Képp ku kuy ren nang ma ko na ko signalé boole ko ñu dem jëli ko. Bu dee bëgguñu toroxal la, ñëwal nga jël li nga am nga delloo ko ci sama kër gi fii.
Ah, daa am ñoo xam te bañ fiy ñëw yoruñu woon.
Yoruñu woon, léegi dañoo yor.
Ci gouvernement bi lañ ko jël.
Waaw, te nag ñu delloo cër liñ ko fal yombut, fi ñu ko teg yombut, fi ñu ko teg c'est normal mu teg parce que moo nu mag. Ba muy xew xewuñu, ba muy génn génnuñu, ba muy way wayuñu. Suñu borom bu ko tee ba suñu gouvernement bi nekk gouvernement xale, ñu teg ko chef de quartier, dafa war a kontaan, xam ne Yàllaay cërale, Yàllaay maye. Fa la niveau am toll te fa lay nekk chef de quartier. Ay timbre Baye Zal nga xool waale micro yi mu war a wayee ak studio bi Loraas booy vidéo waale nga téye sa yaram bi, téye sa tàngi vidéo kanam gi normal mu leen naññ, yam fi nga war a yam, bàyyi sa fecc yi di lu ne nga def ko balaa affaire bi. Des fois day indi ay grain, nga xool nga tranquille ba bari waali buy way nga xool fii li bala ma ko maas, nga xool micro yi, affaire yi.
Waaw.
Ligue Pro boo jël xaalis, xoolal ba xam xaalis bon la wala xaalis bon, waaye doo ñëw dugal ci sac bi, loolu yëpp day changé. Kon xaalis bi nga ko xoolee naa woto machine boo xam ne ci fi ngay toog nga toog, bu dee faux bii la nga jàpp ko nga noqoo.
Jooy nag loo ci wax, waykat bi du wàññi jooy yool?
Waale.
Waaw.
Non, bàyyi ko jooy parce que bu xolam bu jooyee xolam xol bee fees.
Moom ku dem ku ñëw mu jooy, fu mu dem jooy.
C'est normal parce que mérite na jooy, parce que xol bee rafet na jooy. Doo ma dugal mukk wala way wax lu garaaw. Bu la neexee boo amee am ja jooyal, ñun bu ñu amee abi jooy ànd ak.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.